Salaam sama gaay, j'espère que mi ngi nice. Jaamu dong la, daleen ak jàmm. One Lyrical récemment def na ñett featuring, benn ak King Legacy ak ñaar yum def ak Omzo Beat. Restez scotché, abonné, like, partagé.
No jàmm ci yow, jàmm ci man, jàmm ci ñun. Boo ci lekkul xaalis jarul si su noppil te cool.
One Lyrical def musique, rappeur le plus talentueux, bari ay flow, defatina mëninam muy featuring. Saa yu defee featuring nga signé. Def na clip bu nice, clip bu dope, Jalousie, clip boo xamante ne def na ko ci langue française, anglais ak King Jalasi. Chapeau à lui quoi.
Mais man personnellement, lu ma ci gën a impressionné mooy sound bi mu def ak Omzo Beat, All of Genius. Mu nekk sound boo xamante ni da nga koy déglu rek nga xam ni que One Lyrical xol bi dara nekku ci quoi, nitu jàmm la, parce que shout out na ci ñëpp, bàyyiwul kenn.
Comme beatmaker yi, rappeur new school bi, old school bi, ba ci dib bi nga xamante ni sax buñ ko déggee ci clash moom moo tax. Donc gars yi, nañ dégluwaat paroles yi.
Kañ ngeen di yeewu dafay collabo. Shout out to Omzo Beats, Karabalik Passa Wisi Fragante Liwi Santa Thoughts. Shout out to Kefke fii, shout out Sadik Beat Orotis yaa ngi papa shit. Ragal du jege raay lu bandi di nirool doole ju bëri def sa raaw. Ñu school bi yëkkati baati boy di mandi ci son yi fesal stade ak saal yu mag yi rank ñëye ngi jooy.
Donc gars yi, un mot pour One Lyrical. Est-ce que vous avez kiffé? Déglu leen sound bi, ngeen déglu aussi projet Omzo Beat bi, parce que am na yeneen sound aussi yu dope comme bu Matadi bi, Authentique Zeus, Kiek Vito ak yeneen rappeur. Abonné, like, partagé. Jaamu dong la rek.